Mooy benn ci ñaari bis yi nga xam ne moom la lislaam ëppale, muy Iidul Fitri al Mubarak. Iidul Fitri al Mubarak bis la boo xam ne ci la ñu Yàlla wërsëgal koor bi mu santoon mu jeex, mu jàll, ñu koy ñaan mu nangu. Am nag yu nu ci sopp yoo xam ne man nañ ne mooy sunna si bis bi, mooy sunna si bis bi, muy lim dem na ba 13. Waaye am na ko yoo xam ne weesu yi weesu, xam naa buñ koy fàttali fàttali, waaye ku ko defagul mënatoo ko def. Lu mel ni sangu doog a ñëw, sangu farata doog a ñëw. Lislaam nag buy wax sangu, léeg-léeg nga wax sangu ne la farata nga sangu, sangu bi ci des, waaye lislaam daf ko buy wax sangu, sangu farata moo tax muy wax. Sangu set nga xam ne day ànd ak saabu, lislaam da ko bàyyeeg yow. Yow mi yëg li ne ci sa yaram, saa soo ko soxlaa nga dem def. Waaye àjjuma bu nee sopp nañ ko sangu doo ko dem, farata tax muy wax. Iid bu nee sopp nañ ko sangu doo ko dem, sangu farata tax ñuy wax. Fépp fu ñu waxee ci téere fiq yi sangu rek, farata moo tax ñuy wax. Sangu set lislaam dala ko bàyyee. Yow mi yëg sa yaram, yaa xam loo ci yëg, saa soo ko soxlaa nga dem def ko na ko yëg. Waaye sopp nañu it boo xëyee bala ngaa julli si nga lekk. Mënee lekk tàndarma moo gën. Tàndarma yi bu mënee tóol moo gën. Ñett, juróom, juróom-ñaar. Kon ñi nga xam ne defuñu ko, bu mel ne loolu jàll na ci ñoom. Waaye yoon wi nga jaare woon bi ngay ñëw, booy dem fexe ba jaare weneen, ndax loola day tax jullit yi seenu bari mu mën ko wane. Donte léegi bari gi amatu ci solo, waaye sunna moom sunna rek la. Yonent bi daan def wala mu santaane woon wala ñu ko daan def, mu yëg ko noppi ca, loolu sunna la. Ku mu neex lu àdduna yàgg-yàgg, lu jamono dox dox, nga jëlee ko nañ na ko saxaaba yi daan dundee. Kon képp kuy dellu, boo mënee jaar yoon wu wuute wa nga jaar bi ngay ñëw, loola dara nekku ci. Waaye waa ji waaj ci bis bi, waaj maanaam wane sa taar, boo mënee am lu yees nga sol loola, bu mënee weex moo gën. Waaye boo mënta am lu yees nag, la nga am la ca gën a baax nga defar, waajal waajal bu bis bee nga sol loolu ci sunna bis bi la. Mbokk yi, boo amee woto, bu la neexee nga war ko de, waaye doxee sa tànk moo gën, mooy sunna si. Ndax xeetu wanewu la, wanewu, wane jullit yi niñ toll ak seen kàttan ak li leen Yàlla jaral. Kon wanewu boobu ku ne am na ci taxawaay boo war a taxaw. Loolu moo tax jaare mbedd mais booy dem, waaye moo ñu ko jaare beneen mbedd. Booy ñëw nga ànd ak say gone ak saw jigéen. Jigéen ña sax ña ca toll foo xam ne mënuñoo julli, bu ñëwee nañ leen seetal ab fu ñu toog ndax ñu teewe, ñu teewe, ndax dañu bëgg ñëpp teewe. Ndax nee nañ bis la boo xam ne Yàlla dana ko wàcce ci yërmaande loo xam ne ci jullikaay ba la koy tuur, ku mu fa fekk doo ci am. Kon loolu am solo. Mbokk yi, juróom ñetteel daa am yu ma tëb, ndax yooyu dañoo jàll, mooy xutba bi nga teewlu ko bu baax. Waaye sharia mi santaane ñu teewlu xutba bi, moom moo exigé, moom moo taxaw imaam ci mu wax lu jar déglu. Imaam nay wax lu jar déglu, nay wax lu jëriñ nit ñi, nay wax ay actualité yoo xam ne te di ci indi pexe islam, waaye bu toog di waxal ko ne ak asantaan. Mbokk yi, bëgg nañu nga ne ci bëggal sa njaboot, bégal leen. Bégal nag ay xeet la. Man ngaa soppi sa cin, loolu xeetu bégal la. Waaye boo soppee sa cin dong yem ci, te boo jógee fii dugg sa néeg tëjaat koy, bégal bi day des. Ku ne xam na ne góor la gën a bare ak njabootam du ko gis lu bari, ndax lu bon bon xanaa dana am atelier bu muy xëy, garage, marché wala feneen, wala sax bu dee sëñ daara bu xëyee dana dem ca mbaar ma ko lay fekk af mu leen di jàngal. Waaye bis bi dañu bëgg nag nga toog ci sa biir njaboot, soxna si féete nii, wala yi féete nii, ngay waxtaan ak ñoom.
Loolu bokk na ci bégal bi. Loo soppi soppi cin, bu fekkee da ngaa tëj sa néeg ne ca la nga nekkoon, bégal bi des na. Bu fekkee nekk nga ku mel ni man nga xam ne ree yomb leen, fexeel ba dikk, waaye boo demee da nga jéem a ree. Boo demee del ree, del mooy, del kaf, del foppam dagan ak gone yi. Loolu ci aada yi bis bi la bokk, ci sunna yi la bokk. Waaye bokk na ci di siyaare bi. Ñàkk jot bi ci jamono ku ne xam na, ndax bu fu xëyee ma ngi lay jiite, jigéen ñi ma ngi lay jiite, waaye bisu tey dañoo war di ubbi leen def, dañoo war di yaatal, dañoo war di siyaare. Lu mu bon bon, mën ngaa dem ci ñetti kër yi nga jàkkaarloo, ña la gën a jege, nga siyaare leen. Boo amee loo yóbbaale gone, tàngal wala miskit wala leneen, nga yóbbaale. Ci aada bis bi la bokk, te sunna la. Yonent bi daana ko def. Yonent bi daana dajale bisu mel nii xale yi nga xam ne amuñu baay, ne leen: yéen maay seen baay, yéen ñii maay seen baay, kenn gënu leen baay ndax maay seen baay. Te day fekk mu nekk ay jirim yoo xam ne bu xale yi solo duñu solo, bu xale yi dee bi ànd ak seen waajur duñu am kuñ ànd. Yonent bi jël leen ne leen: yéen maay seen baay, la waroon seen baay ci yéen man la war. Bokk loolu ku nekk ñun war na koo def, war naa taxaw taxawaay boobu, seeti ñi nga dendal, yaatal leen, ubbil leen, bégal ko nay. Waaye bu am solo lay wax bokk ni tey bis la boo xam ne lépp lu yàq ci suñu société dañ ko war a jéem a defar. Du ñàkk moo seen kër wala seen koñ wala seen dëkk nga gis nit koo xam ne jubóowut ak baayam ba génn dem kër nijaayam, wala soxna soo xam ne jubóowut ak sëriñam ba fay na, li ñuy wax fay, wala ñaari xarit yoo xam ne depuis bañ ummee ba léegi tuddante lu. Bokk yi, tey bis la boo xam ne Yàlla ci boppam, maanaam lépp lu ci jéem ci defar dana ci dugal loxo, te xam ngeen lu Yàlla dugal loxo mu yomb. Kon foo fe xamee ñaar ñoo xam ne dese na seen diggante xaw naa ñagas, na nga daal di defe pexe, seetal xel rek, wax ko lu baax ci kii, seete ka ci def, wax ko lu baax ci kii, wut nag fu mën a day. Kon bis la boo xam ne dañ cee am yaakaar ci diggante bépp buñ ci defar dana defar. Te nee nañ, wolof nee nag, làmmiñ ak bëñ ñoo dëkk. Léeg-léeg dañuy jege jege, maanaam bëñ yi, làmmiñ yi dana tax, dana tas làmmiñ. Léegi-léegi kaas yi nga xam ne boo ko nekk benn palaat, léeg-léeg mu fekk ba nga dégg am sax bu toj. Kon ñàkk a juboo ak diggante yi ñoges dafa nekk loo xam ne ak nite la, ak nite la, maanaam Yàlla moo ko dogal ci ñun. Loolu ajuwul ci kii baax na, kii naqar na rek, wala kii neexut a dund. Loolu nit la, affaire nit la, ak aadama yëpp moo ñu ciy xiir. Waaye nag am nañ taxawaay ku ci nekk rek jéem caa defal ngay def, mooy yi Yàlla ne moo tax mu indi lu fi: julli ya, koor ya, natt ya, asaka, dem Màkka ci ku ko man, ak di julli julli juróom, ak ponk lislaam yi, ak taxawu sa njaboot, def li la war ci bi. Waaye nag muamalaat, mbokk yi, moo ci gën a am solo, mooy jëflante, mooy ni ngay nekk ci penc bi. Benn nit amul droit ci yàq ci penc bi luy nuroog tarfata may. Caro garab bi nga xam ne soxla woo ko sax, sañoo ko wat, sañoo ko dagg. Dangaa war a ñëw ko soxla caro garab bi. Boo ko soxlawul, sañoo ko dagg. Boo ko daggee rek tooñ nga, ndax yaa ngi yàq loo xam ne waroo ko defar. Man ngaa jëmbati waaye mënoo saxal, man ngaa saxal waaye mënoo dundal. Kon Yàlla mooy saxal, Yàlla mooy dundal, te nature bi daa soxla garab yi. Loolu misaal la rek ci yàq. Kenn sañu ko yàq ci penc bi, ndax Yàlla andiwuñu fi ñu yàq, dañu fi indi ngir ñu defar. Loolu moo tax ñun fi yónnee ci ay ndaw ñëpp, daa bëgg li fi jot a yàq, ku ñëw nga defar. Bu toogee ab diir am lu yàq, mu yebalaat keneen, kooku defaraat la yàqoon, ba Seydina Muhammad ñu indi fi loo xam ne bu ko toppee dara lu fi yàq ci suuf bi, muy Alxuraan ji, muy diine islam ji. Waaye bu yooyu jàllee, mbokk yi, lay dimbale ci muamalaat, mbooleem jëf yu baax yi ngay def, mbooleem jaamu Yàlla yi ngay def, nit ki mën naa dund 80 at, xëy yàq ko ci benn bis, benn bis. Maa ngi leen di delloo ci benn saxaab yu mag bu ñuy wax Muaaz ibn Jabal radiyallahu taala anhu.
Maas Ibnu Jabal, benn bis am na xadis boo xam ne xadisu Maas lañ ko xadisu Maas. Maas nee na benn bis yonent bi da ko woo ne ko kaay gunge ma. Yonent bi war ci kanam naaga gi, ki baxla bi, Maas war ci gannaaw. Maas ay nettali de, nee na damaa dem ba yàgg ma gis yonent bi daal tiim ne nang ci kaw, tiim lu yàgg ba ma naan waa lii moom ak jàmm la. Yonent bi daal di may woo, woo ma bu xumb: "Yaa Maas." Mu wuyu. Mu ne maa ngi lay wax loo xam ne boo ko sàmmante moom da nga am ndam fii, am ko fële. Waaye boo ko sàgganee, boo ko bàyyiwul xel, kenn mënul ci yow dara, kenn mënul ci yow dara. Maas nee na nag mu ubbi samay nopp déglu. Mu ne ma: "Yaa Maas, Yàlla bi mu bindee juróom-ñaari asamaan yi, dafa wutal ay bunt, bind juróom-ñaari malaaka yoo xam ne ñoom la dénk bunt yooya, ñoo koy garde. Juróom-ñaari yooya am nañ ñuy assurer relève bi, maanaam ñoo xam ne bu ñu wàccee ñoo ñay yéeg, ñoo xam ne bu ñu yendoo ñoo ñaay fanaan, te kii yendu dafay fekkante ak ñi fanaan." Mbokk yi, doomu aadama mënta def lu rëy Yàlla. Ki gën a bari moyen, gën a bari garde corps, dàq tëju ci àdduna si, mënta def lu rëy Yàlla, mënta def luñ bindu. Yonent bi nee na ko ku nekk boo yeewoo ba kere ngay tëddaat, am na malaaka boo xam ne loo def mu bind. Waaye kooku bu ngoonee, bu jant yi so lay dem dajee ci fanaan, kooku yi fanaan it njël lay demaat dajanteeg ci fanaan mu lay. Waaye la ci gën a doy waar, yonent bi nee na ko ki nga xam ne moo fi yendu buy yiw jëf yi mu yendoo bind, bunt bu mu yegg ci juróom-ñaari bunt yooyu, malaaka ma fa toog am na lu mu koy xool ci jëf yi koy romb. Mbokk yi, am na malaaka moo xam ne Yàlla da ko ne benn jëf bu mu la romb boo xam ne ka ko def am na dara ci rëy, kooku loolu rek lay wax. Bu yëf yi ñëwee daal, bu ko jëlee xool, bu gisee ne ki ko def dara ci rëy lu amu ko, mu bàyyi mu jàpp. Waaye am na koo xam ne la ko Yàlla xool loo mooy bu la benn jëf romb boo xam ne boroom nekkoon na kuy rambaaji nit ñi di yàq, kooku loolu rek lay xool. Am na beneen malaaka boo xam ne Yàlla da ko ne bu la benn jëf romb boo xam ne boroom xam nañ ko ci fen, ba juróom-ñaari bunt yi jeex. Yonent bi nee na, salawaatullahi wa taslimaatu alayhi: "Yaa Maas." Mu ne ko, mu wuyu ko: "Labbayka yaa Rasulallah." Mu ne ko léegi-léegi benn jëf dina ñëw romb juróom-ñaari malaaka yépp, ku ci ne xool ni kii xool gisoo. Ñu ne: "Ah, jëf ji de yéeme na." Ñoom xam nañ ne jëf ji, yaakaar nañ ne boobu jëf ji bu yàggee dana bégloo suñu borom, ba ñu bëgg ko gunge ndax la gis bégloo suñu borom. Waaye la ci gën a metti, yonent bi nee na: "Maas, jëf jooju mel noonu, malaaka yi xool ba gisuñ ci lenn luñ kii, bu léegi-léegi jëf mel noonu dana dem ba ca Yàlla, Yàlla ne: 'Dem leen ngeen sànni ko ko defoon.' Yàlla du ko nangu." Ne leen saxaaba yi tam: "Ah, borom bi di yéeme, ñun de leen ñu xool la, ku ci ne xool la, nañ ko xool la, gisuñu ko ci jëf ji de, foogoon nañu jëf ji rafet na." Mu ne leen: "Yem leen fu ngeen yem, xam naa lu gën a jëf ji defuñu ko ngir man, te jëf bu mu deful ngir man sama yoon nekk." Kon mbokk yi, nekk jëf dana rëy lool bu ñëpp di ko coow, ndekete moom doom bu ñu jëriñ ci jamono yu bëri yooya, jamono yu mbooyee day naaw rek, dootuñu gis dara. Kon lii lu mat a moytu la. Lii tax ngay def ngir keneen wala ngir leneen, ku ne war na ko moytu, ku ne war na ko moytu. Wikk waaye na nga am fulla ba lépp loo mën a seq ak nit, fexeel ba looy def ngir moom, looy seq ak moom na Yàlla tax. Bu Yàlla taxul, bu kooka mënee fay de dana la fay. Te fii ci kaw suuf gis nga fi mën a fay, biir suuf yi amu fi, kenn rek kay fay. Ma min shafi'in illa min ba'di iznihi. Bu ëllëgee yawmal xiyaam, kenn du sañ ne fii te Yàlla nuyu ko wax. Am na fa nag ñu Yàlla joxu cër di leen wax la, waaye ci ndigalu suñu borom. Kenn amul sañ-sañ, kenn amul cër ndax ma fa yow. Bu ëllëgee balaa kenn wax, Yàlla da lay wax loolu.
Ràmm bu ñuy wax sax, kenn du ko def lu dul ndigalul Yàlla. Kenn amul sañ-sañu waaxu ci mbooloo bi nga jël ña la soog yóbbu àjjana. Kenn amul, kenn amul, kenn amul koo xam ne yor na sañ-sañ boobu. Yàlla nag am ay gaayam yoo xam ne, ci misaal, Seydina Ousmane, ci jamono yonent bi, yonent bi am na benn bis mu am luñ soxla, mu woote ne nag ku ne dem këram indi la fa. Keroog ba Ousmane ñëwee, ñëpp dañoo yëngu, kenn gisatul la nga indi, ndax Ousmane daa indi, indi, indi ba këram dara gisatul. Ba ko yonent bi laajee: "Waaw, boo bàyyee si kër?" Mu ne ko: "Yàlla ak yonent bi." Keroog yonent bi nee na gis ni ki tey Ousmane dana ràmm ci aw xeetam 70,000 nit. Kenn nit, kenn nit dana ràmm, mën naa ràmm ci xeetam 70,000 nit, waaye nag na fekk mu jëf jëf yoo xam ne Yàlla bàyyi. Sallallahu alayhi wa sallam. Allahu akbar, allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bihamdihi bukratan wa asila. Mbokk yi, ñu ngi jéggalu bu baax Yàlla te leen di jéggalu, tey ñaan ci Yàlla mu ñu jéggal. Loolu mooy li teewoon suñu xel. Tey xatu ko xam tax na bu ñu ko bëgg weesu foofu la ñuy yem, waaye ñu leen di bàyyiloo xel, ngeen di nu ñaanal, ngeen di nu ñaanal ñu tege ci yoon baax. Te it ngeen di nu ñaanal wala ñu ñaanalante, ndax du ma ko ñaan man rek bàyyi leen. Yàlla na nu Yàlla teg ci yoon mu bëgg ñu jaar ci. Sëñ Tuubaa kat, ñaan boobu ngeen di gis nga xam ne dana dafa am forme, dama bëgg dina ñaanal, ndax dama bëgg dina ñaanal, wax ma lay ñaanal. Salaatu ala nabi boobu nga xam ne mu ngi ci yenn ci téere yu bari, boo ko seetee la Sëñ Tuubaa def rek mooy daa bëgg ku koy ñaanal Yàlla def ko ni mu bëgg mu mel ni loolu la bëgg. Kon Yàlla na nu Yàlla dugal ci ñaan boobu yi. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun alal mursaliin.